Téléspectateur MPROD, ziar nañ leen, nuyu nañ leen. Tey nag ñëwati naa sama jàkkaarloog le monument de Thiaroye. Foog naa ne miin ngeen ko. Tey nag ay xew-xew yu bari daf fee jaar laataa suñu jàkkaarloo bu mujj. Gis ngeen Aziz Dabala dem na, làmb ji ñu ngi fi tudd ay lomotif ak nangam nangam. Ñoom Bira Sène, normalement seen mandat war a jeex ci septembre bi. Yooyu yëpp ay wax la. Xaadim, noo def?
Waaw Modou, maa ngi lay fay Seydi Jami, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñeenti waajur. Di sant tamit sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin, Yàlla na fi yàgg.
Sa borom màggal gu neex.
Amiin, amiin.
Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Mourou Habib Khalifa Darou Rahman, Yàlla Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di sant tamit Madoune. Baye Bamba ak Rasoul.
Hey Baye Bamba ak Rasoul.
Borom màggal gu neex gi.
Waaye man invité woon na ma waaye.
Waaw mag, waaw Madoune, mais xam nga yow moom déwén.
Waaw.
Moom ci boppam moo ne déwén këram ngay dal.
Ah.
Waaw, barke sëñ Tuubaa Mbàkke, Baye Bamba ak Rasoul la moo wax lii. Te Madoune Xam naa ne bu déwénee boo fa dalee, bu ñu fi Yàlla mayee fekkee ak tal, boo fa dalee seeg màggal fa ngay dal, barke sëñ Tuubaa, même balaa ngaa demati sa dal foofu ngay jaar.
La ilaha illa. Kon ñoom Modou Gueye dinañ ma ñàkk.
Ñëpp lay ñàkk.
La ilaha.
Moom laa tuddee Sowétas, Baye Bamba ak Rasoul. Di nuyu aaw buuru këram, muy soxnaam su baax si nga xam ne lépp moom la. Yàlla yaay Bamba ak Rasoul ak Jimo, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci États-Unis gëm ne ak xale yi.
Amin, amin, amin.
Di nuyu ñaareel xaritu jëkkëram muy Mbàkke Balaay sa di caatu sëñ Mourtala.
La ilaha.
Nga xam ne boo ñëwee berneel na ñëpp. Xam nga Madoune, àdduna li ci dàq rek Yàlla so jox la ay soxna yu baax.
Wallaay dëgg la.
Sa xel day dal, Madoune.
Looloo jara ñaan de.
Soxna yoo xamante ni lu baax rek lañ xam, jàppale seen borom kër, te seen borom kër tamit dooleel leen, muy bàyyi Bamba ak Rasul. Nekk nit ku baax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Serigne Touba.
Amin. Amin, amin, amin.
Di nuyu moo Njaay directeur.
Waaye moo Njaay borom Amérique.
Borom Amerika. Kooku moom Madoune, kooku kuy mën a def lu baax, ku mën a def social la ngi noonu.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Sana Camara, professeur bu mag bi ci États-Unis. Kon nga xam ne doomi Sénégal lu nekk ngi fi, façon bu nekk ngi fi doomu Sénégal. Sana Camara nekk ci États-Unis, dëkk Fass Delorme. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Adja Oulay Dieynaba, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu diaspora bi yëpp. Madoune, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama soxna si ak sama famille am aji ñoom mun Njaay, bàyyiwuma sama képp ku sant Njaay. Xaadim Njaay mi ngi lay nuyu.
Xaadim Njaay, dëkk bi yëngu na. Rey yi bari na. Xaadim, xëy nga suba teel, ñu ne la Aziz Dabala dem na. Ak ci anam bi mu demee.
Madoune, mooy lu ma metti ci sama àdduna. Muy lu ma metti ci suma àdduna ba fii may wax ak yow.
Ndeysaan.
Ndax Madoune, xarit yomb na de. Mais bu dëgg ba moo jafe.
Ndeysaan. Ah.
Waaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lu muy wund wax jooju?
Maanaam Madoune, su ñu nee xarit am na, man leen xarit a ngi am, ñay baax ba léegi ñu ngi baax.
Laay dëgg la.
Mais Madoune, Baye Bamba ak Rasul fan la ma fekk?
Waaw, wax nga dëgg de.
Fan la ma fekk?
Wallaay dëgg la.
Ku bëggul nga dee. Ah, bëggul nga xiif.
Walla.
Bëgg yow nga nekkaat ci société bi. Te fekkoon ba feebar nga ba maar day taal.
Ndeysaan.
Mu taxaw la ba nga mën a taxawaat ci société bi. Waaye Madoune, kuy jàpp su gor jàppal kooku.
Wallaay Baye Bamba ak Rasul.
Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Borom njaareem.
Barke Rasul lay ak population bi yëpp ak diaspora bi ñi ci ja taxaw ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mais Baye Bamba ak Rasul daa ñëw fekk fu dara newul mu def fa dara.
Kooku xarit la.
Kooku xarit la. Doomu ndey la, frère la. Gis nga Madoune. Gis nga Aziz, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak booy bii ñuy wax Waali.
Abdou Aziz Ba.
Ba.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin.
Ndax xam nga lu tax? Jigéen amul xel mais pexe la yor.
Laa ilaha illallah.
Nit ku la jàppale, taxawu la ci lépp, foo taxaw nga ni kii sa papa la. Tey amoo looy man Madoune, dama mën ba léegi man mënuma imaginer ni lii am na quoi. Madoune, jàpp nit di ko jamat ay paaka ba mu sedd guy.
Wallaay ndeysaan.
Te Madoune, yu bëri yi ma doon seetaan ci tribunal bi, sa kii bi, site bi laa jàpp fii di ko seetaan.
Wallaay, tribunal bàyyi wu ma ko benn
Mais Madoune, fii ñu toog rek ventilo baa ngi tàkk, mais tàngoor ñuy bëgg a rey.
Wallaay dëgg.
Kon kuñ ci mandat dépôt te defoo lu ndaw, fan nga jëm?
Laa ilaha.
Nit ñi delloo si leen xel ci Yàlla. Aziz wuy ji na suñu borom, Yàlla ko malaakam yërmande teeru.
Ndeysaan.
Mais ñi def loolu ñi ngi yor seen bakkan di dund. Ci nan lañ koy dunde nag?
Ah, loolu Wallaay dëgg la.
Yàq seen deru famille. Yàq sa deru askan. Te ba pare mandat de dépôt ñu bëri dañ ko bàyyiwul xel. Correctionnel Man nga fa toog pendant 20 at.
Waaw, loolu moom.
Te kenn du lijjanti seen mbir.
Parce que lii double meurtre la.
Double meurtre la, ñaari nit nga.
Te it ba fii ñu toll nii, justice dane ñooñu ils sont présumés innocents.
Waay.
Parce que atteeguñ leen.
Atteeguñ leen de. Mais Modou.
Waaye nag jëf ji selon li ñu bind.
Mais Modou.
Ñun loolu rek la ñuy relater.
Modou, ñun ay Sénégalais lañ. Dañu war a bëggante suñu biir, yërëmante suñu biir, Modou.
C'est ça.
Ndax lii waratul sax am ci Sénégal, Modou. Nañu waxante dëgg rek, Modou, bu ñu ko tegee ci cadre dëggantaan rek. Pont rek, Modou, soo doon génn fii pont jam la wala péngu rek ngay bëgg a dee.
Xaadim, xam nga li gën a garaaw ci fee bi mooy ki lay rey.
Waaw.
Nga koy xool, di tudd turam ba sedd.
Ba si mais waay. Xam nga Modou, pexem noonu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Xaadim, loolu garaaw na. Ndeysaan.
Modou, bu doon da ngay gis sax ànd yu sincère, pexe noonu dugg ci.
Jam bu njëkk bi nga ne diw yaa may def nii.
Yaa may def nii, mais Modou war da ci am.
Oh.
Te attention de, Modou, am na lu ma waxoon de. Nee woon naa ñi def lii duñ nelaw de.
Mukk ci
Te Yàlla am na lu ma ci woon, am na lu ma woon, nee nañ. Bañ demee premier jour bi ñu leen defee mandat dépôt franc, nelawuñ ba bët set.
Fu ñuy nelawee?
Te Modou, kii ñu aji dem ji, ku ci nekk di nga ko gént pendant 4 at ba 5 at, 6 at di nga ko gént.
Yow looy wax nii?
Man Xaadim maa la wax lii. Di nga tëdd ba guddi yuuxu tudd turam.
Laa
Nit ñi tàppaatal la. Mais Modou, wute gis-gis warul tax ñu bañante.
Wallaay dëgg la.
Wute gis-gis warul tax ñu bañante. Su fekkoon sax boo rey nit ki la mu amoon day ñëwaat ci yow, Modou, ñu mën a wax. Mais fii Yàlla fanqul mbuur, buur Yàlla mooy dogal.
Wallaay dëgg la.
Te Modou, chaque jour yaa ngi gis ay piégante, nga déggati barki démb ki ñu rey ci otoom.
Mais moom
fii ñu jam ko ci otoom, jël téléphone am.
Kenn mënu la wax.
Ay mbokkam, c'est fini, ñàkk ko ci rien du tout.
Non, léegi man Sénégal, ce qui se passe mooy ay rey yu banal, yu bizarre quoi.
Maa ngi ciy wax ci nguur lii, bëgguma woon sax mu teeroo ci nguur ak Ousmane Sonko ak Diomaye. Maa ngi bëgg ñu jóg ci bu baax ñoom. Ñu jóg ci te di ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Mais nag Xaadim, man rafle bi ma gis démb boori Nord Foire ak Ouest boobu comme mbàccum gerte.
Non, caaxaanatuñ.
Gars yi caaxaanatuñ de.
Non, caaxaanatuñ. Fi mu ne nii nañ ci gis nga dañ ci war a boole sax commando yi.
Waaw.
Commando yi sax lañ ci waroon boole, def décret boo xamante ni commando yi ñooy génn ci terrain bi, ndax mooy Madoune da ngay nit koo gis te ñi lay rey duñu am benn njariñ ci société bi.
Mais Xaadim, yow kon pour yow opté nga pour ñu def peine de mort ci.
Mais bien sûr Madoune, dañ lay rey, du mujj fenn. Dañ lay rey, bu la police jàppee, police li mën ci yow àtte la, tëj la, c'est tout. Nga toog fee am ñu lay indil añ, di lay indil reer. Mais fekkoon dañ ne Yàlla moo ko santaane, subhaanahu wa taala, Yàlla moo ne ku rey nit ñu rey la, ku dagg loxo nit ñu dagg sa loxo. Ñun créé wuñ ko de, Yàlla moo ko wax. Ablaye Wade moo ko fi jëlee woon depuis 2004, xam nga 2003. Mais peine de mort amoon na fi, te bu doon am ba léegi mënul di nga nekk ci kaaraange, keneen nekk ci kaaraange. Di nga gis sax nit dugg ci kër nit sax, ah, di sàccu gaz sax, nit yan ko bi.
Mais bu boobaa nag àtte bi foog mu leer, ndax nit mën na laa sosal aussi.
Waaw, loo xam nga.
Moo tax affaire bu sensible la, peine de mort.
Ci réew moo xamante ni nag ñi dàq sos, Yàlla na ma Yàlla baal, du ñëpp nag, mais booy ut sos kat dugal Sénégal.
Dëgg la.
Booy ut war kat dugal Sénégal.
Dëgg la.
Booy ut dóor kat dugal Sénégal. Xoolal barki démb boo jaay Aziz Abola, Aziz mii nga xam ne Abdou Aziz dañ ko tuddee, génn àdduna. Teguñ ci benn fan, nit toll ci bitim réew naan ay kolo le motif ak ay le motif ak ay le motif. Man xamoon naa ne ay kàcc kese la.
Lu motif yi.
Waaw, man maa ne woon fii ku fi yor livre nit, ku fi yor carnet nit, mi ngi ak sa livre. Maa ko wax ci Lutte TV barki démb bi ma buur gën a oowee.
Ah.
Téléphone maa wax ko, mais xamoon naa ne am na promoteur boo xam dafa tiit, juróom-ñaari saamu mat lañ ko saraxloo.
Lan?
Benn promoteur.
Promoteur buñ jiiñ ci yëf yi.
Bu xam nga benn promoteur bu tiit yaakaar ne ci la bokk, juróom ñaari saamu mat la ko sëriñ bi saraxloo.
Lan?
Ñii di saraxe ay daqaar, ñii di ah.
Xaari nga ne.
7 kilo laa bëgg a wax, 7 kilo yu matt la ko sëriñ bi sarax.
Saraxu mat.
Waaw, saraxu matt la ko.
Pour wax ji fay.
Waaw. Xoolal loolu rek. Yow gis nga ñun.
Xaadim, bu déedéet am bul jéggi foofu. Am na sa benn waay boo xam ni ni mu doon waxee démb moom it dafa mel ne ci la bokk, liiru jaan moom.
Xam nga moom liiru.
Man waxam leeru ma de.
Xam nga nag ñun.
Waaw.
Gars yi ñoo gis ku sol caaya. Caaya jam soloon fan yi passé, gis ngeen ko.
Waaw.
Caaya yu mel noonu la gars yi gis.
Ah.
Moom moo dégg nga lu ne wax na ma ko ci nag. Lu ne nee na man la wala nag.
Nee na yow yaa monté lu ay photo.
Vidéo, man ànduma ci lii, mais Madoune toog nga fii mu ooma ne man doomu ndeyam laa, dama ko waroon défendre, tey mu ñëwati di ma xas.
Ah, man de jaaxal na ma, man de xam naa ni Li mu wax démb moom.
moom dafa réglé wul.
Nee na Nee na Xaadim Njaay ne ci ginnaaw.
Moom dafa réglé wul. Ginnaaw.
Ñeeg lu ma nit wax moom la.
Lu bon Lu bon, dégg nga li mu wax, nee na bàyyi Bamba ak Rasuul a tax kon dinaa dégg sama musiba. Moom koy xas na ma. Moom comme man am naa ku ma koy ruse, man moom kan laa koy ruse? Moom am na ku may ruse, man kan laa koy ruse? Bàyyi Bamba Rasul day gar ni.
Ah, man de comme démb moo taxaw ne moo ma présenté sëñ Ibrahima Kunta, ci laa génn, ci laa génn ci moom.
Xam nga da ngaa génn, xam nga nu yow man maa oo fii sëñ
Man dem la laa ko wax démb, ma ne ko lii noo ko mënee?
Sëñ Ibrahima Kunta xamu ko. Xamu ko de.
Yow la ni Sëñ Ibrahima xamul.
Moom da koy ñoddi. Xamu ko de. Di nuyu sëñ Cissé mu sëñ Babacar, borom mbégte mi.
Borom le neuf.
Borom le neuf.
Day def bourde populaire.
day def Ku baax a ngi noonu.
Bourde populaire.
Dara ñoru ko lu dul lislaam ak dimbale nit ñi. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar, borom seetu loxo bi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ma dun ku mën nitam a ngi noonu.
Ndeysaan.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, sama xarit. Di nuyu sëñ Lamine Dramé, borom béy yu moom it ca Mbuur. Gis nga Madun, nañ delloo si xel yi, dama bëgg ñu delloo si xel yi. Yéen axlu làmb laay wax, bu ngeen gisee affaire bi bëriwuma ciy wax. Ah, ñun axlu làmb yàgg naa ko wax, dafa bëri ñu foo. Te lii làmb ji du déroulé, man neexuma.
Lay neexul kenn.
Neexuma. Nit day jóge ci àll ba rek. Adamo, mention spéciale à Adamo. Oui, xam nga lu tax? Adamo amoon naa fi problème fii ak benn waay ci biir làmb. Adamo moom à personne ñaan ma njekk, ma baal ko, ma bàyyi bàyyi te Yàlla tax. Lii bi affaire amee, man woowuma ko, mais ni mu ci joué moo ma neex, ndax dane damaa yor jabar te ëllëg damay yor doom. Te tey Adamo jabaram jooju Yàlla mën na ko jox mu taawloo sëñ, mu taawloo góor, tuddee ko sëñ Babacar. Su fekkee muy def lu ñaaw, ñu ne tuddee ko ko sëñ Babacar, ndax la ngay wut ci sëñ Babacar di nga ko am. Mais ni mu doxalee rek, gars yi dem leen Instagram, gars yi dem Instagram, mu ne wanewu ma dara. Sant naa ko ci, gërëm naa ko ci, mais ponk li taxaw fii seen ngaddi bopp, ñu mel ni ay bar, mel ni ay jësit, mel ni ay mbaam xuux. Lu ne ñu taxaw fii wax ko, naan gis nañ ay vidéo, gis nañ ay le motif, gis nañ ay nangam, te gisuñu dara, bëgg a yàq àdduna xale yi.
Oh.
Gis nga Madou.
Mais xool démb yow sa jigéen ja pël.
Pël, pël dama ko yërëm.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax pël de, wax naa ko sama jabar sax, nee naa ko pël dama ko yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko? Gis nga affaire bi, lii am na lu nekk ci ginnaaw. Ay ponkol yu nekk ci ginnaaw.
Xaadim, looy wax nii?
Man Xaadim maa la wax li, bëggumaa wax nag, ndax c'est que mbër yi ñoo jarul dara. Da nga fi nekk di leen défendre, di leen waxal, duñ doo du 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 duñ la may sax importance.
Sa doom ja génn na di wax moom it Liss Ndiago.
Waaw, xam nga xool xale yëpp. Yaa ngi dégg, ba ci rëg-rëg nii naroon nañ ko ci boole.
Rëg-rëg.
Dañ ne Xaadim Njaay ñoo wax ji egg si ni ba ci man.
Laa ilaha illallah.
Dañ ne lii ku ko ci boole, Xaadim Njaay dina génne, nga dégg seen musiba yéen ñëpp. Ku ko ci boole di nga dégg Xaadim Njaay wax la wax boo xamante ni
Te man Xaadim, man damaa yaakaar ne nit booy def loo xam ne sa vie privée la. Lu làqu.
Mais nit tey.
Mais am na loo xam ne man nan ngay filmer sa bopp.
Mais ku nekk ci bu gàtt bi, yaa ngi ci bu gudd bi.
Vraiment.
Yaa ngi dégg, mais nit la ngay def yoo xamante ni yow bëggoo Yàlla teg ci bët.
Waaw.
Te Yàllaa ngi lay gis, Yàlla yor bët bu rëy bi, mais nan nga mën a jëlee sax sa bopp di ko filmer?
Ah, man de.
Ba pare ki nekk bitim réew nga yéen, ñun sénégalais yi, ñun monde lamb, dañuy gis kenn rek bokk ko jox bopp, mu dugg rek di ñu détourner, di ñu détourner, di ñu détourner, di ñu détourner ba yàq suñu life. Ñun dañoo bëri, ñun ak ñoom Zàlloo ba bàyyi bëri ak ñoom Baboy.
Wallaay.
Lépp rafet. Kon xale yi tey ñi fi ne ba pare nga seppi ay nit, seppi ay nit. Ana Tapha Tine? Ana Tapha Tine? Du VIP. Tapha Tine kenn du ko dégg ci ñàkk fayda.
Déedéet, déedéet, moom mu ngi toog rek ci uuf.
Jàpp njàmburam.
Waaw.
Di garmi pire. Di ko remercier bi may dem Touba, yónnee na ma xaalis, na ma Xaadim dolli ko ci paas bi.
Tapha Tine jox na la paasu màggal.
Serigne Fallou Mbacke, billaahi wallaahi tallaahi, damaa jékki-jékki rek mu oo ma ne ma sëñ bi, ma ne ah, mu ne ma ah, dégg naa da ngay dem Touba, lii de bëriwul mais maa la ko jox.
Waaye am di Moustapha def na lu rafet.
Yàlla na ko Yàlla ak Serigne Touba fay. Loolu la ñu xam ci nit ku am valeur. Tapha Tine gor la. Mais gis nga Madou, nañ dellu si waat xel yi. Jigéen ñi, ku ci nekk lii am dal femme bii ñuy wax Nabou, ku ci nekk mën nga ci jàngat sa bopp.
Dëgg la.
Bu fekkee ci sëy la la fekk, ni ngay suturaale sa borom kër te Yàlla rek tax, ndaxte ba pare doomam bu jigéen bi mu bàyyi.
Oh.
Maa ngi ñaan na ko góor na nit ñi suturaal doom ku jigéen xale bi.
Waaye sa doom la. Doomu bàcc seras.
Doom bàcc seras suñu doom la, te bàcc seras kenn déggu ko ci ñàkk fay.
Déedéet, ndeysaan.
Xëy na am naa ak yaayam doom. Doom ji nag da koy jël téye ko, uuf ko. Mbër yëpp war a dugg sax jàppale doom bàcc seras.
Waaye doom ji dafa deful dara
ndax suñu doom la, deful dara, ndax kenn du taamu fooy juddoo.
Doom ji yoonam newu ci.
Doom ji yoonam newu ci.
Nañ bàyyi doomu jàmm.
Nañ bàyyi ko, nañ ko bàyyi ne leen ak xale la. Te addunaam lay bañ ñu détruire ko. Xam nga man de damay gis ay.
Man daal bu ma doon ay waajuram ak ñëpp, danaa ko tere TikTok.
Non na nañ non non, ko maa ngi koy ñaan, bu fekkee ci loxoy baayam la ne muy bàcc seeraas.
génn ci
Maa ngi koy ñaan, bàcc sama rakk la. Sama rakk la ba pare jox ma cër. Bàcc seeraas, man maa ngi wax suñu doom ji. Ñun ñëppay ànd défendre ko ndax suñu doom la.
Waaw.
Ndax suñu rakk nga, suñu lépp nga.
Te ragal féete day xañe wërsëg. Ñoo bokk dëkk ci banlieue bi. Te nit ku baax la nag, Bathie Seras moo wax la loolu.
Wallaay.
Nit ku am valeur la.
Ndeysaan.
Ba mu nekkee, ba mu doon bëri di daan ak ñu di ko daan. Ba mu toogee place tamit ma nga toog jàpp njàmburam. Nekk ci liggéeyam. Kenn dégg ko ci lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañ bàyyi di wax lu ñaaw. Nañ bàyyi di, xam nga, di sosol nit. Xam nga réew mi nag, ku ci nekk war ngaa xam sa bopp di ma dul.
Mais Xaadim, sos yi tamit bari na.
Sos yi dafa bëri ma pexe yi bëri.
Gis nañ Gis nañ Aziz Ndiaye aussi. Ñu ne ko dafa jëndal waa kër gi këru 13 millions. Këru nangam nangam, ndekete loolu yëpp dara amul.
Xam nga manipulation, nit ñi dañuy xalaat lu war a mën a ne rek ñu wax ko. Manipulation moo bëri ci réew mi léegi. Te gis nga ma lii ko lii ñu dal yëpp ñoo ko yóbbu suñu bopp. Ma wax la ko tey. Serigne Touba Khadimou Rassoul, Maam Maodo Malick, Baye Laye,
Baye Niass.
Ndiassane, Baye Niass. Kilifa yooyu nga xam dañoo liggéeyal Sénégal ci l'islam ba ni gongo. Te ku nekk fan la denc, fan lañ denc sa njaboot. Ñoom ñëpp ku ci nekk boo demee saxabu say njaboot la wër. Ñuy ay nit ñu sell, ay xale yu ndaw génn di leen teg ay baatu tuuma.
Waaw, ñaaw na de.
Bëgg ni réew mi mën naa am jàmm.
Ñaaw na de.
Buñ ko waxee waxuñu dëgg. Ñoo ñëpp xeexal l'islam tey ba l'islam taxaw tey, ay xale yu ndaw kilifa bu waxee ñu weddi ko. Moo tax lii kem yëpp ci retour di déggoo ko mag mu roy mag de, ay xale rek. Ñuy soli jiin rek ngay dégg ñooy reyante, ñuy soli jiin ak ay pàcc ak ay pàcc ak ay jumbax aw.
Kon Xaadim, xam nga gulu gulu.
Gulu gulu.
Gulu guloo ngi tëj réew mi de.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
La ilaha illa.
Te am na Am na drogue bu génn sax.
Ban la ci?
Te ni dégg naa yaxu nit lañ koy defaree.
Lan?
Waaw.
Drogue yaxu nit.
Yaxu nit dégg naa lañ koy defaree.
Ndax gulu gulu, association genskat yi nee nañ.
Moo gën a
Badara Gadiaga aussi nee na, association genskat yi nee nañ. Badara Gadiaga lim ne leen gulu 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 mooy tëru sa biteel di naan. Nee na gulu gulu wi genskat yi ñoo ko njëkk a génne, mooy ni ñuy tooyalee seen morceau bi naan ko nii. Loolooy gulu gulu.
Ba pare li gën a garaaw sax léegi, tooyal bi sax xeeb nañ ko léegi.
Looy wax nii?
Dañ koy lok.
Ay waay, gulu guloo gi tas réew mi.
Dañ koy lok, mais boo tuxee yàmba jël ay doom lok tooy sa biteel gens ba mu kii nga lok ko, ah man yow mën ngaa rey am malaaka sax te doo xam ne nit nga rey, doo ci rendre compte sax.
Parce que tey jii ñu la leer na ñi rey Aziz. Na la leer ne balaa ñuy dem def nañ seen.
Am na lu ñu def ba pare.
Waaw.
Xam nga, billaahi wallaahi tallaahi, ña ngi koy rëccu tey.
Billaahi, ñu ngi koy rëccu.
Barki Rasulullaay, ku ci nekk bu démb doon tey doo ko def.
Keroog nee naa la bañ leen dugalee ci cave tribunal bi, wala bañ leen dugalee ci giriwu dig bi, ci la rëccu tàmbale.
Rëccu tàmbalee ba pare. Man li ma gën a metti, saw askan.
Mais nag Mais nag chapeau à nos forces de défense et de sécurité.
toroxal nga ñëpp. Non mais Franchement parler, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ.
Jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ force xam nga. Te léegi nag koñ yëpp ñoo war a jóg vigiler, def vigilance. Am ngeen di rakk, am ngeen di sœur, am ngeen di frère. Du ngeen nangu nag ab ay samba boy jóge fee ci àll ba ñëw bëgg a craser seen askan, du ngeen ko nangu. Caare géej gi moom, géej gaa ngi nii moom.
Yii caaro.
Kuñ ci jàpp ay xompalaay lañ lay dugal yóbbu, kaabal yaa ngi nii, géej gaa ngi nii.
Laa ilaaha illallah, caaro yi.
Soriwuñu. Xam nga.
Caaro yi.
Mais Madoune tey, balaa laa nit faagaagal, da nga ko war a faagaagal yow.
Mais baña.
Yow yaa ko war a ëpp droit. Ki la bëgg ñëw pour rey, yow mi ko rey yaa ko ëpp droit ci yow. Yaa ko ëpp droit ci rey.
Mais nag Xaadim tamit gis naa famille bu gëm Yàlla, muy famille ñoom Aziz Dabala.
Waaw, man nag gis seen yaay.
Waaw, vraiment.
Seen yaay bu may kii ba yem ci moom dama koy jàpp.
Billaahi wallaahi.
Surtout ndax dama koy imaginer comme sama yaay.
Xaadim, famille boobu mérité nañ ndimbal.
Barki Serigne Fallou Mbacké, wax dëgg maa ngi koy ñaan rek président.
Xaadim, famille boobu.
Waaw.
État bii, ñu ngi leen koy ñaan. Nañu jàppale famille boobu.
Man su bàyyi Bamba ak Rasul ñëwee.
Mooy.
Man li ma ci war a def sama diggante ak moom, ndax daa génn. Maa ngi koy ñaanal mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, mais bu ñëwee dinaa ko woo ba mu ñëw moo wax ko.
Ndax Xaadim, man gis naa ñu def aide sociale pour la maman de Aziz Dabala.
Ndax franchement mère bi.
Voilà le numéro.
Mère bi.
Aïda Aïda Ba mooy sœuram bi. Nee nañ 78 la 496 99 67.
Oui. Ah, kon maa ngi ci Omo Ndiaye.
78 496 99 67.
Maa ngi ci Omo Ndiaye.
Waaw.
Di ci oo bàyyi Bamba ak Rasul.
Wallaay wallaay.
Di ci oo aaw buuru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram, ndax ñoom itam ñuy jàppale seen jëkkër lañ ci def lu baax. Di ci oo Sana Camara. Di ci oo Adja Ulay. Di ci oo Jayna ba, ñoom ñëpp bëgg naa ci numéro bii ngeen defal ma ci dara ngir jëmi Rasulullahi, ngeen defal ma ko ci Def mu jëm ci yaay Aziz Dabala.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax kii kat jar na ndimbal, ndax soutien de famille la woon. Te xool boo xoolee seen famille sax di nga xam ne ñi amuñu woon doole. Kii Yaay ji rek ngay xool rek, te yaay ji fi mu ne nii affaire bi métteegul de, ndax nit ñaa ngi ñëw di ko masaw ak yooyu.
Wallaay, amuñu woon doole. Waaw.
Mais suñ demee pendant 2 mois, 3 Ba dëj bi commencé ruus, suñ góorgóorluwul ci mère bi sax du baax ci moom.
3 mois. Du baax.
Yàlla téye rek dëgëral ko.
Xoolal lii rek mu dul mën lii ci Aziz.
Ndax maire bu maire bi, image am yi nga gisoon premier jour bi ak image yi nga mujjee gis, dara bokk ci.
Dara bokk ci.
Nga xam ne maire bi nekkul quoi.
Mais Modou, gis nga Modou, nit ku la Yàlla booleel, Modou, mu di la taxaw ba nga mën loo mënul woon. Modou, kooku loo ko mën a suturaal ak njabootam, da nga ko war a suturaal.
Justice pour Aziz Dabala.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te et puis nag di ñaan Diomaye ak premier ministre. Ndax ci saw askan la, yaa jiite, yaay père de nation. Te kii ci saw askan la bokk. Lépp loo ci mën rek, ndax premier ministre, dégg naa bi Sidiki Diabaté ya papam gaañoo xaw ma ca Mali. Dégg naa Sonko dem na fa jaale ji.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, muy lu rafet. Maa ngi ñaan Sonko, yow it nga xam ne yaay premier ministre. Demal nga soutenir famille bi.
Vraiment.
Ngeen jàmm ci Yàlla. Yàlla rek, Yàlla rek ngeen ciy jëlee. Gis nga ma dul billahi su ma nekkoon.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, loolu laa koy Ak Diomaye le président.
Ak Diomaye. Ñu leen di ñaan ñu dem foofu masawu famille bi.
Ñu ngi lay ñaan. Ak bépp Sénégalais boo xamante ni rek yaay nga wala am na Yàlla lu la Yàlla may. Lépp loo ci
Autant pour moi, président Diomaye.
Oui.
Son excellence.
Son excellence. Mais bien sûr. Mais Diomaye moom, wax dëgg Yàlla, man xam naa ni bu yëgee lii, ndax renseignement yi dina egg ba ci moom, bu yëgee lii dina dem ba ginnaaw raay jàppale ji famille bi. Ndax sa njaboot lañ. Te kii dañ ko boom. Fekk la ci biir néeg boom la.
Ci anam bu ñaaw.
Ci ñi ci te ñi la boom ñëpp tey, bu Yàlla delloowaatan Aziz Dabala ruugi, ñu teg ko fii ci sa plateau bi, Madoune, mun la diw la ak diw ak diw ak diw. Man looloo ma ci metti.
Ndeysaan.
Kon léegi Madoune, kan ngay wóolu? Madoune, kan ngay wóolu léegi? Kan ngay Ah, man fii ku fi dugg dootoo ko tollanti.
Xaadim, mbaa yaa ngi tëj sa bunt bu baax. Ah.
Barki Sëñ Fallu Mbàkke, caari géej.
Ay.
Caari géej rek.
Ay, caari géej day.
Non, franchement booy.
Caari géej day, ku leen xamul dégg na.
Dégg nga leen ñu ñoom. Non Modou, dafa am loo xamante ni sax Modou, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Xam nga liiru nag, ku moom xar mi nga bàyyi buum bi.
Cey liiru borom la motif yi.
Waaw, motif ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Xam nga comme man nag am naa ko may ruse, man day duma, man day wax dëgg Yàlla, suñ ko takkaloon ci dara, man dinaa taxaw kaasal ko, xam ni liiru mi laalawu ci tey, laalawu ci ëllëg. Mais pël bu rafet moo ma gën a metti, ndax dafa nekk soutien de famille.
Waaw, ndeysaan. Saalum la jóge.
Saalum la jógee ñëw fii di liggéey. Te liggéey bi muy def kenn mënu ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekk ci jàmbaar di jugo ko daanu, ñu xëy suba di ko waxal yu ñàkk fayda yoo xamante ne amul bopp amul genn. Te ki ko doon def, ki ko def ci làmb la nekk. Ba pare li ma ci gën a metti, ay nitu làmb toog fii. Te Madou, billahi bis dina ñëw dinaa wax ñëpp.
Leew looy wax nii.
Ñi nekk fii ci Sénégal.
Xaay da ngay tudd ay tur.
Te nekk ci biir làmb te bëgguñu avancement làmb, lu dul yàq deru nit ñi rek lañ fi nekkee. Gis nga nit sa moroomu julli sax bu nekkul ci lu dul yoon, oo ko ba mu dégg ko, nga ne ko lii, bu ëllëgee bu ko defee nag am nga droit ne ko fang. Mais nit dañu war a suturaalante. Réew mi dama bëgg ñu joxante cër, suturaalante, Yàlla tax, ndax Yàlla moo bëgg ay waaju ay jullit yu suturaalante. Xoolal Aziz néeg ba ñu génn, Aziz génn àdduna. Xam nañu Aziz mënatuloo tontu.
Lay mënatul.
Ah, ñu naan ay borom nangam ak ay lii nangam ak ay nangam ak ay nangam ak, xam nga, te lépp looy wax ci nit na la wóor.
Waaw, di jiiñ.
La waykat bi waxoon, looy waxate na lay leer.
Wax ju ñaaw.
Man loolu du ma ko tuumaal kenn. Te awma ci preuve.
Ëpp naa
ndax am na lu ci Yàlla wax. Xam nga ba ci ñam Pape Mbaye ñii ngay dégg ak ñam kii nu tëddi, ñam Adamo yii, wax dëgg Yàlla tamit affaire bi liggéey nañ ci ñoom. Ndax bi Adamo di génn di wax naan ndaw si ci la bokk, boobu neexul woon a gëm.
Déedéet, boobu ku ne xuloon na ci.
Ku ne xuloo na ci. Tey gis nga tey ji mi ngi nii bokk na ci mandat dépôt bi. Kon Adamo yeey nañu. Kon nga xam ni Adamo bu defee lu baax tamit léeg-léeg mu saaraan nag, mais léeg-léeg bu defee lu baax naka nit ñi génn wax. Te Adamo damay wax ni lii muy def nii lu baax la, ndax jigéen ju xalaat pour def lu bon ba mu jot ci dina la weer doo ko def. Képp ko xam nga am na sax sama benn waay bu ne ma am na ñoo xamante def lu bon suuruñ ci sax Yàlla, mais ñi ci suur Adamo. Kon nga xam ne nit ñi ragal suñu Yàlla. Mais ragal nañ doomu aadama. Kon nit ñi nañ delloo si suñu xel.
Delloo si xel yi jot.
La ngay def ci lu bon, billahi boo ci góorgóorloon ci lu baax am lu baax.
Wallaay dëgg la, Xaadim.
La nga mën a jël ci lu bon def ko, billahi boo toogoon wàññeekuwaat sam xel def ko ci lu baax am ko. Man de lépp lu ma gis ci làmb loo xamante ni lu war a avancer loo làmb la wala lu def nar a defar làmb la, toujours ci lay dox. Te li ma ci xam nag bëri na. Mënul billahi li ma xam ci làmb bëri na. Moo tax gis nga bi coow lu amee sax sama wax bëriwu ci. Ah, ñii tiit fii, promoteur yi tiit di saraxe ay matt ak ñi ay jaxute, ñi ay carotte, ñi ay ñambi, tiit lu ne façon sarax bu ne saraxe nañ. Ah, ni bëri doon saraxe ay pomme ak banaan, noonu la promoteur yi ñu ci bëri doon saraxe pour ñaan ya affaire bi dëddu la. Xanaa kon da nga am loo def.
Xaadim, Yàlla nañu Yàlla dolli.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ma.
Yàlla nañu Yàlla Yàlla nañu Yàlla dolli.
te man réew mu neex lañ naroon. Réew mu Serigne Touba tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Malick, Bou Kounta Ndiassane, Baye Niass, ah, Waa Daaka yi. Mais Madoune, ñun lan lañ war a mën a daw bay daanu?
Jaru ko.
Bëggante ak suturaalante, jàppante te Yàlla tax.
Xaadim, mandat Bira mu ngi jeex. Weer bi foog naa mu leen fi dese. Xaadim.
Xanaa balaa ñoo dem, mbër mi ñu convoqué woon dina ñëw.
Mbër mi ñu convoqué woon.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg de, convocation boobu, est-ce que neewul furaas?
Non, coow yi am yëpp nag, loolu ci la bokk.
Coow lan?
Yii nga dégg yëpp, genre ay genre manipulation la rek pour ñu fàttali la. Moo tax man la ma dul li ma xam a bëri ah.
Comme ñoom ñoo def exprès yee affaire bi.
Nañ may déglu ah.
Pour fàtte convocation.
Nañ may bàyyi xel.
Waaye Xaadim Njaay mi, lu muy wax nii?
Nañ may bàyyi xel bu baax.
Xaadim.
Waaw.
Xaadim, ah, kon mbirum la motif yi yëpp kon amul dañ. Pour convocation bi moo tax.
Modou, wax bu jógee rek war ngaa xam li ko tax a jóg.
Mais Xaadim Njaay mi, lu muy wax nii?
Waaw, bu jógee rek Modou dégg ko man la. Xanaa xamul yéen Modou da ngeen def pétition, da ngeen war a def pétition sax dem ci bàyyi Bamba Rasoul ne ko libéral Xaadim. Yow xam ni Modou man dañ maa téye rek, dañ maa tënk.
Waaw, ki la tënk Ki la tënk ndaanaan la.
sama kilifa. Ndax waaw, te Modou nag sa xarit la.
Sama xarit la.
Barki démb xam lu ma wax.
Waaw.
Gis naa la ngay def Modou day mere de, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Nit ku baax la Modou gis. Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Waaw, moom de ku ma fonk la.
Billaahi, man li ma doon neex rek.
Waaw.
Ah, xam nga moom mu yor liggéeyam di Yàlla nga koy teral te Yàlla gën a jëm kanam. Mais damaa bëggoon mu bokk ci ñiy xelal Diomaye. Kon réew mi di gën a avancé. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke bu ndax ni ma ko xamee.
Mais moom sax la mu employé, li mu employé ci sénégalais.
Non, dama ne Maanaam moom bu ko Diomaye ne woon kaay di ma conseillé, du ko laaj payoor.
Wallaay dëgg la.
Billaahi du ko laaj payoor, mais damay bëgg xel yu mel noonu di nekk ci président wala ñu nekk ci ku mel ni premier ministre seq ak ñoom.
Xel mu Xel mu baax te sell de am na solo.
Du xalaat mukk lu gis nga affaire bi moo ko gën a njëkk a ñaaw ca Touba. Xam nga ne ma Xaadim man xaw ma woon Aziz, mais ni ma koy gisee ak kii, mais daal franchement ni ñu ko reyee ñi dañ toogee Touba di ci waxtaan.
Mais ñëpp ko ñaaw.
Affaire bi Modou dafa bizarre quoi, Modou.
Kon daal Xaadim, kon jàpp nga ne Balla Gaye naruñu koo convoqué, du dem CNG.
Modou, jógee nañ Touba. Xam nga gàmm gi waroon nañ ko door convocation mu ñëw, buy baalu mu baalu, mais il faut ñu bële fa coow li.
Mbaa kon Balla dina gàmmu ji.
Waaw, déedéet, ah, bañ a gàmmu ji, balaa lay gàmmu ji jàmm day gàmmu ji de. Mais balaa xam nga Modou dafa am yoo xamante ni ci kilifa gu responsable soo mattee dara da nga ko war a terminer mu jeex, ndax lii day tax ëllëg beneen mbër bu def leneen ñu war ko am luñ ko teg nga wax ko, mën nañoo doxalee neneen. Te li ci ginnaaw lépp ñun xam nañ ko, ak li ci ak li ko ëmb yépp ñun xam nañ ko, ndax ñun waxewuñ suñu bakken. Mais CNG moom wax dëgg Yàlla xam.
Kon lii bu amul, bu yeboo ñu takk seeni bagage.
Non, dañuy takk seeni bagage, dañuy takk seeni bagage. Xam nga ndax mënuñu jógee ci màggalu Serigne Touba gu mag gii. Ñëpp ñaan fa lu ñu fa war a ñaan, Yàlla di ñu ko defal ak nawet bi Yàlla ci jeex ak jàmm. Ñu jógee ci jël mat bisu Seydina Mohamed war a dem Tiwaawan.
sallallahu alayhi wa sallam Wallaay.
Muy gàmmu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ak Kaolack.
Ak Kaolack ak fépp ci Sénégal.
Sénégal wallaay.
Tey ñuy dégg ci réew mi yoo xamante ni yu ñaaw la, yoo xamante ni ci ay doomi réew mi, sa baay jullit, sa yaay jullit, muy génn ci yow, loolu ma dul ñaawlu naa ba ci kanamu Yàlla.
Wax ji ñaaw na.
Te CNG nag am nañ part de responsabilité ci làmb ji ni muy doxee, ndax làmb ji ma dul déwén. Bëgg naa mbër fayee ko sax milliard.
Dëgg la, mën na ne.
Te lépp nag ci encadrement bu rafet la yor. Mais saison bu baax, kër sax bu ko borom kër ga diriger te ñàkk fayda sax kër ga day léegi.
Waaw, fu laay diriger CNG.
Lépp loo gis ci àdduna rek fu la ak fayda koy diriger. Ndax bu ko bi waxambaane rek ca doxin wala.
Wallaay dëgg la.
Ah.
D'accord.
Convoqué yéen nit tooñ na leen. Ngeen ne da ngeen koo convoqué, ñëpp Sénégal gépp dégg mu ne dafa jàppoon, dafa génnoon réew mi.
Waaw.
Kooku ñu ngi ko gis chaque jour ñu di ko interview muy doxi soxlaam. Waxu leen ci yeeyu leen ci yàbb. Xanaa dafa am kumba am ndey, kumba am ndey. Bu leen ma tax a wax nag, bu leen ma yëngal na, bu leen ma yëngal nag.
Yéen Xaadim Njaay mer na de.
Waaw, bu leen ma yëngal nag.
Laa ilaha illallah.
Égalité, nañ yemale mbër yëpp. Ku ci nekk cër bañ la war a jox, ndax licence yi benn licence dong la. Ku ci nekk cër bañ la war a jox nañ la ko jox. Waxuma ci football, waxuma ci rij bij ba, ndax aw ma ci expérience. Ca làmba ja laay wax, moom laa bëri ba bàyyi bëri, tekki sama ngemb te dàqu leen ma ko woon. Kon bu dëgg jotee dañ koy wax.
Xaadim, lu ñu tàggatoo?
Madoune, di la sant yow, di la sant ndax affaire bi gis nañ ñi ngi ci doxale Madoune. Te Madoune, bu ñëpp meloon ni yow, wax dëgg Yàlla réew mi jàmm dong lay am. Ndax yow Ñoom Fadel, wax dëgg Yàlla, yéen ak ñeneen yéen a ngi liggéey si yow.
Wallaay.
Su yow yéen a ngi liggéey si loo xamante ni man gis naa leen ngeen yor seen micro, ngeen ne du ngeen ko tàllal ku dul responsable.
Ah, mooy yoon, ay waxkat it yëfi saay saay kat.
Bokk leen ci ñi nga xamante ni ay vie rek la ñuy wut. Ku saaga sax ñu jël la.
Wallaay.
Mais yéen ñëpp di ko dégg.
Musiba la de.
Kon franchement yéen it Yàlla na leen Yàlla jàppale. Maa ngi ñaan seen kii Yàlla dem ba doon télévision.
Amiin, amiin.
Ndax réew mi tamit ah. Ñi déedéet. Des pro de bokk ci moom.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, ndax yow fu ngeen ay, ndax da ngeen a mat yi, da ngeen ay jabar yori doom. Xam nga nekk sa liggéey di ci suturul. Ponkal yi nekk
Xaadim, am na loo xam ne sax boo ko tegee lan la lay jariñ?
Mënul ponkal yi nekk ci biir làmb, buñ defoon ni yéen, ah, gàddu seen liggéey teg ko ci yoon. Yii ñuy def ci làmb yi fi ñàkk fayda yi di dóor fii, ñu leen di jox fii weccet wala ñuy wax loo xamante da lay wóor da ngay kàcc. Dina jeex ci réew mi. Ay waay, wéet leen gore wéttalu ko gore. Ay waay, wéet leen gore wéttalu ko gore. Billaahi, premier jour bi ngay dem ci biir bàmmeel, ku ko xalaatul lu la neex defal.
Wallaay.
Premier jour bi ngay def ci biir bàmmeel, billaahi, ku ko dul xalaat lu la neex defal. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xaadim, Lamine Seck jox na la sëriñ.
Non, joxuma sëriñ.
Ah, jox na liiru.
Ma gis ko montre bi, lii roy doomu ndeyam bi.
Ah, ak ni nga meloon ak Lamine Seck.
Lii roy doomu ndeyam, man yàgg naa ko wax.
Yow ak ni nga meloon ak Lamine Seck.
Billaahi, man yaay sama doomu ndey. Ragal féete day xañ a wërsëg. Waaw. Ñoom ñi moo xanaa mun ñoom dañ may Dañ may jëw sax ñoom ñaar.
Lamine dem na Dubaay joxu la sëriñ yow.
Lamine joxuma dara, joxuma benn sëriñ. Gis naa ko muy taxaw di ko wane nii naan ñoom moom sax, ñoom ñaar sax ñoo bokk ci lomotif bi, ñoom ñaar ñëpp.
Lamine Seck dafa am ci lomotif yi.
Waaw, ñoom ñaar.
Yéen lii de bu àttanu ko. Jërëjëf sa Xaadim, tàggool.
Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, di nuyu sama doom yi Baye Bamba ak Rasoul, namm naa leen vacances bi ñu dem ak jumeaux yi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci Bamba ak Rasoul, ñu jàllale ma ko ci seen mag yeeg seen rakk yeeg yëpp. Di nuyu yaay Bamba ak Rasoul, aw buuru këram, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mbàkke Balla ay sa ñaareel xaritu ci këram, moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama frère, sama xarit muy Baye Bamba ak Rasoul, di ko ñaanal yoon wi mu dem ak jàmm, dikk ak jàmm ci barke Serigne Touba, ci kàttanu Yàlla ak baaxu Mouhamed. Di nuyu Sana Camara moo jaay directeur Dieynaba, xam nga Adja Ulay, sama nit yu baax yi diaspora bi. Di nuyu sénégalais yi, xam nga, di nuyu képp kuy soppe Xaadim Njaay rek ak foo mën a nekk. Maa ngi lay ñaan, di lay ñaanal nga yokk may ñaan. Di nuyu soxna si, di nuyu Aji Njaay sama mag, mun Njaay, famille Njaayeen yépp maa ngi lay nuyu, samay doom, di bàyyiwuma kenn, di la nuyu Madou, di nuyu sa soxna Jami. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko jaale.
Waaw.
Di ko jaale.
Wallaay, waaw, Aziz dey ñoom ñaar yàgg nañ.
Yàgg nañ quoi. Franchement moom it mu wax ci wax ju rafet. Seetaan naa ko yépp ci sa kii bi laa ko seetaan. Loolu mooy ànd. Loolu laa gëm, nit booy ànd ak moom ba Yàlla weddi, da ngay ñëw def sa yiw. Waaye dem piège nit ki ba pare ñëw ca dëj ba muuru sa muuru. Te lépp yaa ko manipulé. Yàlla nañu Yàlla musal waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci pexem noonu.
garaaw na, loolu.
Yàlla nañu Yàlla musal ci pexem noonu.
Amiin.
Xippi leen seen i bët tey xool nag, réew mi jaxasoo na, nit ñi gëmatuñ Yàlla, gëmatuñ yonoon.
Wallaay dëgg.
Xaalis rek la ñuy jaamu. Yàlla nañu ci Yàlla musal ma du réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba.